Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.
Am na ku ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mata te seeti woo ko, loolu rek la ko wax. Sëriñ Tuubaa xaadalahu ne ko: waaye ñun de ni ñu demee moo di nii, ñun ak borom werde yi ni ñu demee moo di nii. Daal di rëdd aw rëdd woo xam ne dafa wër rëdd ñeenti rëdd yu sew ci biir boo am benn tomb ci digg bi. Mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo nekk ci digg bi, ñeenti tariqa yi mooy ñeenti rëdd yi, ñeenti wërd yi boo ci dikk ñaan nu ko, dana nu ko may, wax la la ca borom tegtale. Soo ko bàyyiwul danga dikk ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Yooyu yëpp nag boo xamee ne yàkkamti nga leen ba xeeb leen ba dikk ne ma jox naa la saa bopp, ma ne la cas ne rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam am wér na. Ñeenti tarixa yi nag xëy na muy xaadir, tiijaan, zazaliyu ak ila axiri, wallahu ahlam. Sëñ Balla Faali radiyallahu taala anhu am na ku mu yónni woon ci sëñ Tuubaa xaadalahu lamataloo, booba ma nga gànnaar. Ba muy dellu sëriñ bi ne ko: boo demee neel Mor Balla nañu sax ci ñeent yii: niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri wa mulaasamatal xayri. Ne ko dégg nga ko? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ko na leen saxal ci yéene aw yiw ak wax ko ak def ko ak taqoo ko te bañ koo bàyyi. Ne ko lu baax ak la ca des xam nga fu ñu digaloo? Mu ne ko haa. Sëriñ bi ne ko fa guddeeg bëccëg digaloo, da ngay gis bëccëg ba yàgg gisatoo bëccëg, guddi ñëw, nga nekk ci guddi ba yàgg bëccëg ñëw, gisatoo guddi. Noonu la ñu demee, amutu dig. Lu baax ak la ca des amutu dig de. Boo nekkee ci lu baax yaa ngi ci, boo ca jógee yaa nga ca la ca des. Na ngeen seet seen bopp ci at mu nekk ak weer wu nekk ak waxtu wu nekk ak saa su nekk ak bis bu nekk, muy juróom. Ku ci seet sa bopp te la nga nekk ba ñëw ku ko gis, ba ñëw ku ko wax, ba ñëw ku la ko fay, Sëñ Tuubaa nee na jàpp ko te bu ko bàyyeet. Ku ci nekk ci lëf loo xam ne nag ba nga cay nekk defal loo gis loo xam ne nii nag gis nga la ca nekk ci aw ay.
Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.